Bi ci Massamba Diop, muy sama jeune frère, ñu bokk Ngent, muy tête de liste nekk am excuse di si teg mon frère et ami Arma Diouf, représenté fii Habib Kane, président Habib Kane, l'homme de l'élégance, l'homme de social, l'homme de référence la, parce que ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, boobaak léegi bàyyiwul, ndaxte li mu nekk da ko gëm, ca ñamu nekkal dañ ko respecté, jox ko cëram. Kon mon frère Khadim, maa ngi lay nuyu di la dalal, mais également di nuyu ma sœur, la grande lionne Aram Mbodj. Ma xam ko bu yàgg depuis que réew mi nekkee réew mi, ñu bokkoon centre de vote bi, ma nekk coordinateur centre Issa Deme, nekk conseiller municipal à la commune nord, nekk président commission culturelle à la commune nord. Kon man mbir mi duma si silib caaya laa si di gërëm bu baax nag waa Ngent, ñoom ñi nga xam ni ñoo ma ñimeloo. Bu ma nekkee zaal ba taxaw am fit, ñoom ñoo tax ma am fit. Dañu wax ni feccum liir su neexee nday jaatee si mbagg ma. Kooku mooy kan? Mooy waa Ngent, ñoo téye sama mbagg, ñoo ma may fit. Maa ngi leen di gërëmaat bu baax, di leen sant, di wax ni nag coow li yëpp, li ko waral yëpp xam ngeen ko. Waa Ngent ñoo ko wax, man waxuma ko. Ñoo am seen doom mu nekk à la commune nord, nekk fi conseiller municipal, di leen jàppale guddi, di leen jàppale bëccëg, di leen jàppale suba, di leen jàppale ngoon. Ñoom ñu ni oh, kii daal daf ñu sonal, may ñu jàmm, lu ñu wax mu wax teg nale, bu ñu jaaree ni mu jaar nale. Léegi daal bu ñu noppalu ko ci moom, nañ ko sànni à la mairie de ville, comme ça du siège ci conseil municipal u nord ba mën a jàppale koñam. Mais peine perdue la, parce que man ba may politique juddu wuñu ñoom ñu nekk maire fii. Moi, j'ai côtoyé mon frère, il a été maire de Rufisque Bargny à l'époque. De 64 la ñu jëlee maire yi Rufisque Bargny aj ko Dakar. De 83 84 ñu andiwaat maire Rufisque Bargny, boole leel ko Rafal dirigé ko, ma nekk ak moom pendant 20 ans. Kon am na loo xam ni man jomm naa ko di ko nangu, nit di ma ko teg, may tàccoog di raay ak di gëm loolu ca gëw ma ko. Lii ñuy wax nag lenn rek la, def nañ ko liñ koy def. Président Idriss Seck moo fi nekk, moo ñuy yóbbaale pour ñu gagner élection yi, mais dañuy nax seen bopp. Président Idrissa Seck, ba mu tolloo ni ñoom, nekk ndaw comme ñoom, dafa ñëw si dëkkam, defar dëkkam ba ñëpp bëgg ko, di ko saluer au passage, le président Idriss Seck, ba ñëpp bëgg ko, ñëpp topp ko. Mu am ay doom, ay taaw, yar leen, ñu ami doom, ami sët. Tey ñu jox leen ay budget yoo xam ne bu dul ça tourne autour de 400 millions, 500 millions ba 600 millions pendant 7 ans. Tey ji waroon nañu fexe bu ñuy demaat élection, ñëpp di wax taawu Idrissa Seck yooyu nañu ñëw gaaw jiite ñu. Mais c'est le contraire, parce que nee nañ ñi yàq ngeen dëkk bi. Ca loolu moo am nag, dañoo yàq dëkk bi, parce que tey y a des difficultés, parce que pour ñoom ñu falu day metti torop si ñoom, parce que seen yaakaar yëpp Idrissa Seck moo fi nekk, mooy tax ñu gagné. Kii nekk maire muy Lamine Diallo mënul gagné sax kër Issa bi mu dëkk. Man nag kenn du ma yaakaar, man Zal Fall di ma yàpp, man mënu ma nekk Ngent di participer, 4000 voix lay am, man maay indi 700 voix yi di ko jox parrainage, ma indi 700 voix, mu bëgg ma yàpp. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg, ca doomu Ngent duñ ko nangu. Moo tax nag ma préféré ma ni waa Ngent yàgg nañ ma interpellé, le président Massamba Diop yàgg na ma interpellé en tant que frère, le petit frère Rijal yàgg na ma interpellé en tant que jeune frère, di ma wax ni ñëwal ñu ànd. Bu dëgg neexee nag, centre Issa Deme bii, képp kuy politique Ngent ëppoo ma fi doole. Kooku moom sama baat si kaw.
Ñoom Rijaal a ngi nii, seq naa ko ak ñoom ak Maas mi ay ati at. Am na boo xam élection boo xam ni su ma ñëwul lool ñoom ñooy gagné, mais dañ ma yee si 13h lañ ma yee. Boobu dama xuloog la maire, ma ne ñëw ma, ñu yee si ma, ma dem relever le défi. 13h30 laa dugg si salle bi, si centre bi. Centre bi basculé ñëwaat ci ñun, ci 40 49 voix lañ leen rawee, ci ñu lay daan rawee ay 700 voix, 1000 voix. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga ma yàpp, man duma ko nangu, waa Ngent duñ ko nangu, parce que Ngent maa leen amal njariñ. Nit ki nag, ki la amal njariñ kooku ngay xool, doo xool ku la amalul njariñ. Su ngeen fi wootelee Idrissa Seck, moom ma nga toog fa mu toog jàpp njàmbaram. Ñamu jox ay taawam yamu jox ay ati at at, yar leen si këram, ñu ami doom ba ami sët. Munuñ ñu jox leen budget 5 4 500 mille, 500 millions, 600 millions pendant 7 ans ou 6 ans. Munuñu fexe ba tey nit ñi am cofeel ci ñoom. Fu ñu dugg ci quartier yi, ñu nu leen di wax ni bëggatuñu leen. Kon nag Idrissa, la mu waroon def en tant que Thiessois, def na ko à l'époque. Li si des nag, ñoo ko waroon relever le défi, mais c'est le contraire, seen bopp lañ fi nekk lool. Tey nag nit ñi nga xam ne ñoo moom baatu askan wi di ñoom ñooy ñoo, comme que ñoom seen bopp lañ fi nekkool. Yéen nag, bu le 23 janvier jotee, képp koo xam ne yaakaar nga ma, sama mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, waa Ngent, ñi ko dégg, ñi ko déggul, ñëpp nettali wax leen leen Zal Fall nee na mu dina jàppale Massamba Diop pour les élections yi nga xam ni le 23 janvier la. Dina ko soutenir ba xam ni Ngent yëpp xam nañ ko, xam ni soutenir naa ko. Balaa 16 heures, centre Issa Dème basculé ñëw si la République des valeurs. Ca loolu Yàlla dina ko def, ndaxte 700 voix du faux, 600 voix du faux. Centre bu mu génn di nga xam ni génn na fa. Ca xam naa ni Mass liggéey na loo xam ni ëpp na loolu ñaari yoon. Kon nag gañe fi dina yomb lool. Maa ngi nag di.
Ni Massamba utile, ni Saliou Fall utile, noonu la Massamba aussi utile.
Di nuyu suma frère, suma xarit, muy le maire Alassane Ndiaye mi nga xam ni dama yàgg ak moom, nekk ak moom ci parti Réew mi. Mu yéene ma lu nekk, ma yéene ko lu nekk. Kooku suma nit la, il faut ma tudd ko, remercier ko, sant ko, gërëm ko. Li ñu def nag, defe nañu ni man lañ ko def, mais nax nañ seen bopp, seen bopp lañ ko def, parce que ñoom ils sont pas intelligents. Parce que ki intelligent mooy ki nga xam ne da lay andili ay voix. Kooku boo ko sacrifier, sa bopp nga sacrifier. Ca li leen di yoot nag, gëm naa ni du neex le 23 janvier, parce que centre yu bëri, ñun ay acteurs politiques la ñu, xam nañ lan mooy politique. Parce que la mairie de ville là ngay gis nii, pour nga am 23 conseillers, il te faut 50 % de l'électorat pour nga am 23 conseillers. Fii, pour nga am 19 conseillers proportionnels, il faut nga am 50 %. Donc élection bi du yombe noonu. Waaw, du yombe noonu. Même bu ñuy gagné sax, gagné boolu xam ne après du ñu mën a dox, du ñu mën a wax. Ca gëm naa ni sax gëw ma ñu gagné. Léegi nag maa ngi leen di ñaaxaat bu baax waa Ngent, seen ñaari doom Massamba Diop amal leen njariñ, Saliou Fall amal leen njariñ. Su ngeen fii defee leneen nag loo xam ne defu, dem leen jox Thierno Alassane Sall. Mu ngi nii, wan nañ leen kayit gi ñuy voté, mu ngi nii, loxo bi ñu ngëpp. Bu ngeen demee, ñetti vote ñoo am, ñetti enveloppe ngeen di jël. Bu ngeen ko jëlee, benn kenn du ub enveloppe, da ngay dugal kayit gi ci enveloppe bi, tàbbal ci commune bi, vote commune bi, jëlaat beneen enveloppe, tàbbal ci mairie de ville bu mag bi, jëlaat benn enveloppe, tàbbal ci département bi, bu fekkee département am na ñoom. Loolu daal laa ne woon dinaa ko wax pour ngeen dégg ko. Mass, sa frère, sa grand frère dalal na la, sa xel na dal ci Ngent. Bu la neexee nga dem Tamba toog liggéey sa liggéey tranquillement. Tu me laisses tous les affaires de Nguent, je gère ça, je règle ça. Parce que le maire si boppam xam na ni kan mooy Zal Fall, moo ko gën a xam. Dugal nañ ko si guto gu garaaw garaaw, mais xam na ko, parce que ñoom li se dit que non, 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 Zal bu ñu ko kiyee rek, président Idriss Seck dina wax ak moom, après jeex na. Non, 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 man ceddo laa, man kenn du ma def loolu, man ceddo laa. Man ku ma dóor ma dóor la, ku ma weq ma weq la, ku ma mbéj ma mbéj la, ma wis la. Loolu moom na ngeen ko xam. Di la wax ne nan Mass, sa xel na dal si Ngent.
Sa xel na dal si Ngent, am nga grand frère ca Ngent yëpp déggal na ma. Man dara dara xaaratuma ci Ngent. Man mi Zal Fall, man maa jubale imam ak Naym ci Ngent. Kon lan moo ma deseeti si Ngent? Lan moo ma tëj ci Ngent? Ñi gën a téye Ngent, bu mu leen waxee jaar leen fii woteel kii, ñu jaar foofu woteel kooku. Ñoom maas ñi fu nekk dugg nañ fa, fu fu ñu dem dañ naan ah Zal ñu jaaxal. Mais léegi nag mbir mi yiweeku na, jëng bi yiweeku na. Léegi ñëpp xam nañ ni léegi Zal Fall bis ni ki tey dina soutenir son frère Mass Diop. Dinaa ko soutenir si kaw, dinaa ko soutenir si suuf. Commencé naa ko yàgg. Léegi nag maa ngi si sama parti, di nekk sama parti. Yàlla lu muy def ëllëg kenn xamu ko. Mais nag pour les élections là, dinaa si saf sap sap sap, bëggal la si saf Mass, yow mi candidat. Ca bu ma la waxee di nga am ndam centre Issa Dème, di nga ko am, parce que Ngent, l'électorat de Ngent, c'est Ngent poste courant là-bas, rond-point ba après pharmacie bi, mooy électorat bi nga xam ne dafa stable. Parce que Ngent extension ay ñëw sa sanc yu bees la. Man nga dem wax Aram Mbodj ne tey mën na wax ak nit, suba mu ñëwaat, keneen ñëw waxaat ak moom. Kon nag fii li nga fi am moom, def naa ni bu ñu nee 500 personnes, 50 personnes yi rek kese ñoo la dul woteel, mais ñi si des ñëpp dina leen woteel, parce que nit du gis ko am njariñ di woteel ko amul njariñ. Ku ko amulul njariñ, lu mu koy woteel? Bu ko woteelee, pertement la. Man su ngeen ma gisatul, seeni mbir du réglé ti, yéen a koy réglé seen bopp, sa di ngeen sonn. Idrissa Seck yoonam nekkul si élection yi. Ay taawam la yar, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ñu ami doom, ami sët. Warool ñu jox leen budget 500 millions, 600 millions, ñu warool defar seen bopp, waxa defar nit ñi, defar population bi liñ leen jox, mais defuñu ko. Kon nag tey jii Idrissa Seck ma nga toog fa mu toog, jàpp njàmburam. Tey lu am ñoom la, bu leen nit ñi bëggul ñoom la, bu leen nit ñi bëggee ñoom la. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen wax nag le 23 janvier képp ku ne.
Mënuma fee wax lu fi nit ñi waxul woon. Ma ni kàddu yi may def tey ay kàddu cant lay doon, parce que jàpp naa ni mënuma fee waxaat lu fi ñi ma précédé waxul. Avant may ñëw si sama grand Saliou Fall, da ngeen may may tuuti ma remercier ñi ma fi àndal, ñu bokk coalition bi war a dem ci élection yi ñu jublu. Di sant bu baax waa PDS. Xam nga PDS am nañ liste ne am na ku ñu jiital, mais ku xam PDS dëgg ci commune nord bi, boo ci génnee Demba Ndiaye, Cheikh Fall Mbaye, Sidi Gueye, maire Aram kii Dieye, Anta Dieye, ñoom Tabarez, da nga xam ne ñooñu ñooy PDS. Ñoom nag li tax ñu ànd ak ñun gëm-gëm la, parce que parti ba dafa toog fële sa kaw nas loo xam ni ñu nekk ci terrain waa Ngent ñii waruñu leen a gën a bëgg mbir mi. Loolu aussi dama ni woon dinaa leen ko wax. Et aussi le mouvement Radar dirigé par le président, moom moo ko jiite. Mouvement Radar, ku nekk xam nga ko, benn réseau boo xam ne day jàppale jigéen ñi. Arma ku ko xam, xamoon ko ci parti socialiste, xamoon ko ci la coalition Booloo Defar Thiès Dieng. Kon moom tamit bu demee ba bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun, te ma xam ni ci coalition yi am na coalition yu ko doon proposé di ko def tête de liste, mu bàyyi loolu lépp ñëw ànd ak ñun. Kon liñ naan ngor ak gëm-gëm moo tax mu def loolu. Je vous salue de passage. Mais aussi yaa Cheikh Babou nekk PS, dëkk Kër Cheikh, def na 30 ans ci politique. Ñoom aussi bàyyi na lépp, am na ci coalition yi mu nekkoon, ñëw ànd ak ñun élection yi ñu jëm. Cheikh Babou, ñu ngi lay remercier, mi ngi def un travail de titan nag, ak ku ko xam ak ku ko xamul yëpp. Et aussi waa bokk.